Demal demal ndigal yaay def bu yàgg eh.
Biram takkal mu gaaw.
Rose. Ah ah. Ay ma ñoro.
Fala seet.
Maa ngi ziar di màggal, maa ngi bëggee ñëpp ñi may seetaan. Man la Serigne Sarr, dirigeant ASC Diamaguène, en même temps adjoint coach. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Équipe bi fi mu toll instant bi, football nañ trois matchs. Benn match coupe maire lañ football gagné. Football match de poule deux matchs, Pikine moo ñu dóor 1-0, ñu niil ak sanc bi. Te troisième match bi contre Corée lay doon, te après màggal lay doon yaakaar naa waaw. Parce que objectif équipe bi moom mooy coupe zone. Zone la ñuy préparer instant bi, ci lañ nekk, ci la ñuy liggéey. Bu zone bi jàllee nag, ñu daal di ñëwaat ci départemental bi ak coupe maire bi. Ku nekk seetaan na ko barki démb bi ñuy football ak sanc bi, parce que dañ ko dominer 90 minutes mais mënuñu dugal. Parce que loolu aussi tamit problème mu attaquant la. Ba pare attaquant yi dañuy xaw a yàkkamti, mais chaque instant ñi ngi am occasion yi. Mais xam naa ne loolu dinañ ci gën a liggéeyaat pour ñu mën a dugal di marquer, parce que match aussi tamit boo ko bëggee gagner faaw ngay dugal. Waaw, te gars yi moom duñ laajte résultat fu mu toll, ku gagner la ñuy laaj, mais ku football football bu rafet bi yaakaar naa kenn du ko laajte. Waaw, but yi moom moo am solo, marquer beaucoup de buts daal. Parce que xam nga poule moom boo footballee deux matchs, benn défaite ak benn match nul, presque un point ngay am. Kon importance bi mooy defaruwaat, waajaat, mobiliser waat waa koñ bi, joueurs yi gën a liggéey, entraîneur bi gën a liggéey, préparation tactique, technique, physique, waaw, pour ñu mën a gagner match boobu, parce que match boobu match final la. Te Diamaguène depuis su ma juumul 2014 ba léegi day génn poulam. Kon defe naa ne bu ñu demee ba 2022 Diamaguène di am problème mu génn poulam, kon yaakaar naa ne liggéey bu rëy la war a laaj. Match boobu li ñu ci war mooy liggéey liggéey bu wër, entraîner physiquement, tactique, technique, ba pare dugal match boobu, parce que dañ ko war a gagner quoi, waruñu koo perdre. Parce que Diamaguène toll na foo xam ne fi mu ne dafa war a dem ci kanam, mais waratul a reculer, parce que objectif bi ñu am mooy finalu coupe zone. Bu ñu finalu coupe zone ba pare, après ñu continuer dem coupe maire, jàll départemental, parce que objectif boobu la ñu am, ci loolu lañ nekk di liggéey, te incha Allahu rabbi dinañ génn suñu poule. Lu du ñàkk, parce que attaquant moom faaw ñu am attaquant, parce que boo xoolee ki doon football attaquant pointe keroog, deuxième mi-temps la dugg, mais milieu terrain la fa daan football. Mais keroog dafa wax ne mën na pointé, ñu indi ko ci attaque bi, mu am quatre occasions de but net, raté ko. Mais match bi moom danañ am nañ beneen attaquant bu fi nekkoon, mais aussi tamit dafa nekkoon doon football championnat, xëy na pareegul woon ay tournoi monté ak genre yooyu. Mais match bi moom incha Allah dina ñëwaat bokk ci effectif bi, te yaakaar naa ne lépp lu ñu naqari woon danañu neex su boobaa, parce que match bi moom gagné rek. Supporter ASC Diamaguène moom ku nekk xam na ne chaque match dañuy ñëw, parce que boo fekkoon veille match ñu ne suba la ñuy match fii day fees dell, parce que dañuy génne sabar yi, booy dañuy animé, dañuy woy, dañuy fecc, ba pare di gunge équipe bi. Kon ñoom am nañ courage ne match bii di ñëw dañuy mobiliser wu, gën a waajaat, gën a ñëwaat ak force, xam ne match bi dañ ko war a gagné, te match bi supporters yi ñoom ñoo ko war a gagné, du lu ñuy perte daal. Sant di gërëm rek, di sant Poti Seck mi nga xamante ne nii xëy na ma nga dëkk ba Grand Diourbel, chaque jour moo fi jiitu entraînement, moo fi mujj entraînement aussi tamit. Waaw, di ko wax ne ko mi ngi liggéey ci équipe bi liggéey bu am solo aussi tamit. Dirigeant yi ñi ngi koy jàppale, encadrement technique yi ñi ngi koy jàppale pour mu mën a réussir zonal bi daal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant El Basir, di sant président VSI, parce que bu ma santee président rek sant naa ñëpp. Sant maman Oumy Khayri mi nga xam ne moom këram la ñuy regroupé, bu ñëwee day génn këram, génn lépp jox ñu këram.
Waaw, président nag moom amuñu fayam parce que mi ngi def ci ASC bi li mu war a def. Waaw, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Waaw, ñaanal dirigeant yëpp, sëñ Saliou Bankoli, El Basir, su ma limee damay jum, Ceekura Sène, Ibou Dieng, ñoom Amady, ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Attention. Venez, on ne perd pas. Bien, yóbbu, voilà.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Alioune El Bachir Tine, donc nekk secrétaire général, en même temps délégué ASC Diamaguène. Diamaguène ñu ngi ko créé en 2010, donc actuellement ñun am nañ 12 ans d'existence. Te mën naa la defal benn énumération brève par rapport donc ak biñ créé léegi. En 2010 lañ créé, donc en 2014 Yàlla def ñu dem finale en cadet et en senior, ñu perte finale senior bi, gagné finale cadet bi. Donc ñu ngi nekk am suñu trophée à partir donc des cadets, c'était en 2014. Donc en même temps aussi dem nañ fi quart de finale coupe maire, dem nañ fi quart de finale départemental. Yàlla di def donc daa en 2019 lañ njëkk am suñ trophée en junior, c'était donc la coupe zonale boobu ñu ngi gagné ASC Yaakaar. Donc de manière brève daal, xam naa daal benn trophée la ñu amagum en senior et benn ak en catégorie cadette. Donc pour une présentation brève. Li marqué nag bëri nañ, parce que boo xoolee suñu épopée 2014, Omar Mané, parce que Omar Mané tolloon nañ benn étape boo xamante ne équipe bi moom moo ko téye woon, parce que principalement boo xoolee suñu but yu doon dugg yëpp, moom moo ko doon dugal. Donc année yi passé nag footballut, mais suñu match bi passé ñëw na, indi nañ ko. Bien vrai que dafa nekk ci baisse de forme, mais bon, xam naa bu ko coach jàppee ak entraînement yi rek mën na ñëwaat. Amoon nañ aussi benn libéro bu tuddoon Papis, donc il était excellent aussi, kooku tamit joueur bu baax la woon. Am na daal joueur yu bëri yoo xamante ne ay icônes la ñu woon, jaar nañ Diamaguène. Donc on a Cheikhou Ba, mu ngi fi ba tey, on a aussi Papis Dramé, Boubacar, donc ay joueurs vraiment yu talentueux yoo xamante ne moom macha Allah, donc mën nañ football trop, jaar nañ fi. Donc voilà. Match bi ma gën a marqué mooy suñu match contre Ten bi. Donc année bi ñu koy dóor 1-0, année boobu sax lañ dem final muy 2019, parce que boobu wax ji bëri na, Diamaguène équipe bu ndaw la, mënut a gagné Ten bi. Donc ñu ciy travailler aussi di dégg loolu suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñun tamit tooguñu. Donc ñu gëmloo booy ne leen war ngeen a mën a gagné Teen bi parce que défi la. Donc comme ñoom défier nañu te ñoom ñoo njëkk ci nawetaan, donc nañ def suñ bopp ne ñii war nañ leen mën a gagné, parce que bu ñu deful suñ bopp ne ñii war nañ leen mën a gagné, duñ leen gagné. Donc Yàlla def ñu gagné leen. Donc mu nekkoon vraiment mbégte moo xamante ne moom am na fu muy commencé mais amul fu muy yem. Match bi nga xamante ne moom laa gën a am déception, je dirais ça match contre Walidane, parce que mooy année bi may dem final rek, sama première année bi may dem final 2014 di ko ñàkk. Dama am benn match quart de finale coupe maire, man ak Walidane, mu nekkoon 90 minutes yu métti, tambour battant, 90 minutes yëpp ma joué ko ci camp Walidane ba à la 87e minute Walidane dugal ma but ci benn contre. Jour boobu moom ku ma waxoon dinañu gagné du ma ko gëm. Donc moo taxit match bi ba mu jeexee toog naa stade lu yàgg, nit ñibbi, man mënu ma ñibbi. Waaw, match boobu moom marqué na ma lool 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 sax vraiment. Certes benn coupe lañ jël, mais soo xoolee da bu fekkee dañuy xool ci wàllum palmarès, suñu palmarès mën naa wax ne baax na. Li tax ma wax loolu mooy ñun chaque année dañuy génn suñu poule, soit dañuy dem demi-finale zonale, dañuy dem quart de finale départemental, dañuy dem quart de finale coupe maire. Daaw la preuve, daaw dem nañ fi demi-finale zonale, dem nañ fi demi-finale coupe maire, dem nañ fi quart de finale départemental, dem nañ finale quatre grands. L'année passée aussi, année bi nga xamante ne moo nekkoon année bii ñu jël coupe, dem nañ fi finale zone, dem nañ fi waaw quart de finale départemental, dem nañ fi quart de finale aussi coupe maire. Chaque année moom noo def coupe yi, soit dañuy dem finale wala duñu wala ñu sori aussi si yeneen coupe yi. Mais donc le véritable problème mooy Bien vrai que am na 10 ans d'existence, donc am na yeneen équipe yoo xamante ne tey jii ñoom ñoo njëkk fuuf, te ñun liñ def ñoom defuñu ko. Donc gën a liggéeyaat la rek, gën a liggéeyaat la, gën a def ci bopp booy ne ñoom am na loo xam ne war nañ ko mën a jëli. Donc ñi nekk si koñ bi aussi jàppale ñu, su ko defee rek lépp loo xam ne bëgg nañ ko, Yàlla mën na ko def. Yaakaar naa mën naa cee apporter ay éclaircissement yu bëri sax, parce que man je dirais pas que but problème but la ñu am, parce que bu ñu amoon problème but dëgg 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 dëgg, suñ premier match 2-0 lañ gagné, te ñëpp xam nañ ne Diamaguène day produire jeu bu séduisant. La preuve, boo xoolee suñu match bi passé keroog, am nañ, man boog li ma compté ci occasion, 15 occasion la bi, mais mënuñu ko dugal. Donc création, c'est-à-dire gars yi ñi ngi créé ay occasion, mais problème joueur dañuy jaawale vitesse ak précipitation. Loolu mooy suñu problème. Le véritable problème, ce sont les joueurs, parce que dañuy yàkkamti but bi de trop, di boole vitesse ak précipitation ci ay action yoo xamante ne tey jii dañ lay passe bal, nga war a ñëw rek passe kaañ, mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem si bëgg cee boole leneen. Loolu nag travail coach bi la ak ñoom aussi, ñu am psychologiquement xam ne ñoom war ñoom tey jii bu ñu jàkkaarloo camp lii la ñu war a def. Mais man je pense pas que am nañ problème bi, parce que suñu amoon ay problème bi, duñ am plus de 15 occasions de but yoo xam te ne dañ koy am, war ko mën a dugal. Donc joueurs yi ñoom ñoo yàkkamti rek di jaawale vitesse ak précipitation, mais buñ dalee rek liñ bëgg daal war nañ ko mën a am, incha Allah.
J'espère que cadre boobu yéen a ngi ciy travail.
Waaw, ñu ngi ciy travail. Coach dina ci travail ak joueurs yi, mais tamit joueurs yi psychologiquement ñoom tamit dañoo war a pare, parce que coach moom li mu war a def ci terrain mi ngi koy def. Donc joueurs yi donc ñoo ci des, parce que du coach bi moo dugg ci terrain bi dugal bi. Moom li mu mën mooy def ay atelier, ne leen nii ngeen def ak nii ak nii, ñoom nag ñoo mën a ñëw après concrétiser. Donc loolu nag xel mu dal moo koy def ak bañ a jaawale vitesse ak précipitation. Su ko defee rek liñ bëgg nañ ko mën a am, incha Allah rabbi. Leen remercier rek ci ñëw bi ngeen fi ñëw, parce que vraiment aussi li yombul. Donc Yàlla def na ñëw ngeen interview ñu. Ñàkkul ne tamit mënoon ngeen dem feneen, mais tey da ngeen a choisir ñëw Diamaguène. Loolu amuñu seen fay. Donc di leen remercier, di leen wax ne ni ngeen def, donc yéen a ngi ci yoon bu baax bi. Donc toute la population de Diamaguène ñu ngi leen di remercier de par ma voix.
Man la Fallou Touré, ñu gën maa xam ci Veul, capitaine l'ASC Diamaguène, attaquant. Situation bi doy na waar trop trop, ñu la gën a jaaxal sax, mais ñu ngi ci travail bu baax a baax, ndax situation yi la ñuy xàmmee grand équipe yi. Waaw, ndax daaw dañoo ñëw suñ première match yi, dañoo ñëw gagné yëpp, dernière journée yi ñu ñëw xaw a passé côté. Waaw, ñu perte ay demi, benn demi, ñaari demi finale ak benn quart de finale. Ren jii nii ñu ñëw def début yu métti, yu méttee méttee métti, nga xamante ne nii koñ bi instant bii nii mën naa wax ne dafa jaxasoo, supporters yi fii, ñëpp fii, mais ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Di prochaine sortie moom, gëm naa ne gars yi dinañ def le nécessaire bañ mën cee gis équipe bi, bañ mën a gis beneen xar kanamu équipe bi daal. Mën naa wax ne efficacité devant les buts rek moo des ci équipe bi, ndax défense bi mu ngi joxe, mi ngi joxe, ndax ñun benn but rek lañ encaissé gu nawetaan yi des. Yaakaar naa attaque moo doxagut, ndax sama côté laa koy njëkkee, parce qu'on rate trop d'occasion. Ñu ngi ciy travail bu baax a baax a baax, ndax coach moom, wax dëgg fa Yàlla, technicien bu baax la. Moo ngi travail daal. Waaw, instant bi ñun nag ñoo ci des, ñoo war a efficace woon ASC bi ne ñun ñoo ngi ci kawam daal.
Sol mooy Diamaguène dugg ci terrain bi, lan la lay def? Ban motivation?
Non, lu garaaw nga ma laaj noonu, ndax man Diamaguène rek laa am, ndax début nawetaan yaa am na club yu bari, ASC yu bari yoo xam ne ni ñëwoon nañ pour bëgg ma recruter, mais man Diamaguène laa am te mooy sama deret. Su ma solee moyen bi damay doomu xàmmee sax, mën naa wax damay changé. Incha Allahu rabbi, xaar ñu, xaar ñu, xam ne incha Allahu rabbi dañuy génn suñu poule te dañuy jël zonal bi, incha Allahu rabbi.
Contre Corée.
Contre Non, Corée dañ koy rey.
ngay waajal?
Corée, incha Allahu rabbi, dañ koy waajal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax loolu noonu moom final la, suñ ko gañewul rek du baax, incha Allahu rabbi.
Ban appel ngay lancé supporter
Supporters yi, maa leen lancé discipline, ndax keroog dañoo meroon nañ trop trop, mais ñu ngi leen di wax ne dinañ ñëwaat plus fort, gagné match yi des, incha Allahu rabbi. Jaajëf, jaajëf.
Dernier kàddu yi.
Ah, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax li ngeen def nii dafa rafet, ndax day tax nit ñi gis nawetaanu Jurbel, day tax nit ñi bàyyi xel nawetaanu Jurbel.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci ne sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Serigne Fallou Ba, bokk ci ASC Diamaguène, xam nga, nekk fi président supporter. En tant que supporter, ni ma ko gisee mooy xëy na dafa am ay quelques réglages yu des rek, te ñu ngi ci, incha Allah, di ci liggéey, parce que Diamaguène bi fi nekkoon démb ak bërki démb moo fi nekk ba tey. Xam nga, ku xool Diamaguène xam ne pare nañ ci lépp, mais dafa am ay quelques réglages yu des, ñu ngi ci, ndax ñun amuñu lu dul Diamaguène. Fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, te mooy daw sunu yaram. Boo xoolee équipe bi ñu yor it, macha Allah, xëy na nag lii mënta ñàkk ci équipe, muy quelques réglages ci problème mu arabe yooyu, mais macha Allah am nañ équipe bu baax. Lépp lu ñu war a def it ñu ngi koy def. Am naa yaakaar ne fii ak quelques jours bala ñoo football suñu dernier match.
Di ngeen gis beneen Diamaguène, muy ci kaw muy ci suuf. Boo xoolee équipe bi, yaa ngi gis ne Diamaguène gi li nga soxla ci football ak bëgg-bëgg bi ñu ngi koy def. Man loolu laa gis man en tant que supporter. Man damay kontaan ci li ma indi parce que xam naa ne ñii dañoo bëgg seen koñ te ñi ngi football. Man loolu laay am yëg-yëg boobu. Man moom wax dëgg fa Yàlla kontaan naa ci gars yi bu baax te incha Allah li ma la wax rek moo ci nekk.
Instant yi nga jëm si match de choc. Gagner ou disparaître par rapport mu yaatu kon. Lan la ñuy xaar si Diamaguène?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, dañuy football match boo xam ne dafa doy waar. Moom moo nu mën a génn ci compétition bi, moom moo ñu ci mën a indiwaat. Mais am naa yaakaar ni moom dañuy ñëwaat parce que Diamaguène du équipe buy toog premier tour. Diourbel ñu ngi ñuy xaar, koñ bi ñu ngi xaar, ñëpp génn nañ, ñu ngi defaraat. Ñun ak Corée ci kàttanu Yàlla dañ koy gañ te dinañ indi leneen nag leneen ci nawetaan. Maanaam bu ñuy ñëwaat duñ ñëw pour négocier, ñuy ñëw pour yëngal ci kaw, yëngal ci suuf, yëngalaat ci koñ bi tamit, yëngal ngir Diourbel. Fépp dañuy pare. Diamaguène day yëngal ci kaw, day yëngal ci suuf te incha Allah dañ koy gañ.
Kon mën nañoo xaar benn forte mobilisation bu jóge fii dem stade.
Pourquoi pas, day am, day am te incha Allah après match yi bu la neexee nga jëlaat ma. Boo yu ndaw yi sax dama leen di regrouper, ñëppay dem. Diamaguène bi ñu daan gis bu njëkk 2010, Diamaguène boobu laa bëggaat ñu gis contre Corée. Ba Diamaguène bi ñëw 2019 it moom laa bëgg ñu gisaat ko te incha Allah day am. Ñëppay ñëw, dañuy yëngal ci kaw, dañuy yëngal ci suuf. Maa ngi nuyu, man maa ngi remercier waa Diamaguène bépp, di woo ñëpp ñu ñëw jàppaat ci équipe bi parce que Diamaguène nekk na équipe boo xam ne du yoon muy toog premier tour te ñëpp ak ñuy xaar. Maa ngi woo bépp supporteru Diamaguène, képp ku yeewoo Diamaguène ak képp kuy béggee Diamaguène, di wax ne daal dinañ ñëwaat ak beneen xar kanam. Diamaguène bu njëkk lañ bëgg a indiwaat ci kàttanu Yàlla.
Maa ngi ziare ñëpp, di ziare waa Diamaguène, di ziare suñu président VC yi, di béggee ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci ASC bi di jàpp, di ci def seen lépp daal, seen yéene. Ñu leen di ziare leen ñëpp. Man la Amady Sy, ASC Diamaguène. Gañewul rek yow da ngay génn ci compétition bi, te malgré fi mu ne nii 3 points boobu rek moo ñu intéressé te incha Allah dañ koy am. 3 points boobu dañ koy jëli ci kàttanu Yàlla, waaw. Bu baax a baax, duñ bàyyi nag dara, plan bu nekk dina indi mën a am ndam ci kaw Corée. Waaw, di jàpp, di def seen doole ak seen xalaat ak seen lépp, di wax ni pour ñu gën ñu ñaanalaat, gën ñu yokk doole, gën ñu wax ne wax ASC bi tàllal na ñëpp loxo pour ñu ñëw jàpp ci suñ prochain match contre Corée, ñu mën ci am ndam.
Seen kàddu ngay tëjee.
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di sant waa Diamaguène ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, bàyyiwuma kenn. Di sant ñi nga xamante ne si ñi ngi jàpp ci ASC bi ñëpp, nga xamante ne si nii suñ génnee fii di fubali, suñu yaay, suñu papa yi duñ nelaw ba fekk ñu retourné wuñ, du ñu surveiller di xool ci lan la ñuy dox ak suñuy def. Kon ñi ngi sant ñi nga xamante ne si ñoo ŋànk axlu Diamaguène yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne ñi ngi seen ginnaaw, ñu gën nu ñaanal.
Jaajëf.